Dal leen ak jàmm, mbokk yi safoo seetaan M7 TV ci seen récap du jour. Lëkkaloo bi dox diggante Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal ci tànk nërmeelu la toll. Sëy baa ngay yëngu de, ndax kii di Ousmane Sonko mu ngi xamle ni poste président Assemblée nationale bu jógewul ci Yewwi Askan Wi, sëy bi day tas. Opposition ci Yewwi lay jóge, muy leer, ñun rek mbaa dara. Bougane Gueye Dany nag am na ab yóbbante bi muy jox ñii di député quatorzième législature. Mu ngi leen di xamal ni bu leen nangulal mukk Macky Sall loo xamante ne mosuñu ko nangulal Abdoulaye Wade. Fële ca Nguñaan nag, 66 camion nitrate d'ammonium yi ñu fay stocké ay fan, Moussa Sène di préfet bu Thiès envoyé na ab lettre di xam ne ni société bii di Xlox na fa jëlee camion yi ni mu gën a gaawee, ndax lu ñu fay gën a yàgg rek di gën a jural askan ba fay yeewu ab njàqare. Omar Sarr di jawriñ bi ñu denk wàllu miin, gannaaw ba mu tumalee lii di coronavirus ak guerre ba ca Ukraine, xamle na ne am nañu ab waxtaan ak entreprise yi di defar ciment ngir prix bi mën a wàcc ba képp ku ci soxla rek mën cee jot. Tey tonu ciment mi ngi ci 72 000 jàpp 75 000, te 65 000 rek la ñu digal pour ñi di jaaykat yi di ko jaayee. Moom mooy wax ba tey lépp lu ci war dinañ ko def. Taw yi ñoo ngi continuer di def ay jëye gannaaw faatu magistrat Bassirou Ndiaye mi laboon ci dex bi ba ñàkk ci bakkanam ca Podor. Fale ca Manga Kolikunda, bokk ci département Goudomp, ñetti xale tollu ci diggante 8 jàpp 9 at ñoo ci lab ba ñàkk ci seen bakkan. Loolee tax na jëwriñ bi ñu denk wàllu eau ak assainissement di dànkaafu ñi dëkkee ko te yooyu, ndax ndoxu dex bi bés bu Yàlla sàkk ci période bi ñu toll day gën a yokk. Jamonoy nawet mbënn mi sonal loolu askan wi. Ubbi tab école ñu jàpp ko 3 fan ci weeru octobre ngir jàngalekat yi, jàpp 6 fan ngir élèves yi. Ministre mi ñu denk wàllu njàng mi ak njàngale mi ci mim réew di Mamadou Talla moo ko xamle. Ca wet ja ANACIM di ñu xamal ni lii di nawet bi mën naa dem ba diggu weeru octobre. Loolu tax ñu samp ab laaj di laaj ndax kii di Mamadou Talla diisoo na ak ñii di waa service météorologique laatamul jël bi la décision, ndaxte fii ci Sénégal xam nañ ni jàng ak taw àndul. Ñu wax ci ab partenariat international. Sénégal amal ab lëkkaloo ak réew mii di Pologne ci wàllu gaz. Andrzej Duda nag, gannaaw ba mu njëkkee ca Nigéria, jaar Côte d'Ivoire, daal di dëkk fii ci Sénégal ngir wax ci mbirum gaz ak Macky Sall. Sénégal nag 2023 lay tàmbalee produire gaz. Ci ay kàddu moom Pologne pare na ngir bokk ci client wu Sénégal bés buy tàmbali exploité loolee di gazam bi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu leen di jox dig daje beneen incha Allah.